Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 220 ans. Iliman Ndiaye, l'international sénégalais, defatina jaloore tey jii ci match bi nga xam ne tey ñoom waa Sheffield United amoon nañu ko ci Championship ba mu nekkoon seen diggante ak Blackburn. Ñu gis na nag ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye titulairul woon sax, dañu ko tegoon ci banc bi ba ci second mi-temps bi ci lañ ko daal di dugal ci boori 65 minutes. Voilà, moom mu dal di dugg, moom Iliman Ndiaye. Waaye lu mu yàggadi yàggadi ci biir terrain bi mooy homme du match. Déglu leen, Iliman Ndiaye 25 minutes képp la daal di joué ci terrain bi, waaye daal dina def lu da toll ci, dégg maam, 57 bal yoo xam ne laal na ko, 17 ballon daal dina koy touché. Ci kaw loolu nag mu dal di complété lépp loo xam ne aju na ci ay passes yu muy def, muy 8 100% ci ay passes am daf ko dal di réussir. Juróom-ñetti passe la dal di def, dribble nag dal dina koy def ñaari yoon yëpp daf ko dal di réussir. Waaye tam duel yi mu dal di am kay gagné 4 ci 5 yi nga xam ne dal dina koy am. Deux tirs la dal di def, ñaar yëpp mu dal di koy cadré, marqué deux bi. Kon doublé la amal ci 25 minutes moom Iliman Ndiaye. 25 minutes ci la marqué ñaari bal, nekk homme du match. Mu nekk nag lu yéeme. Voilà, quelques minutes rek mu dugg ci terrain bi dal di lijjanti li nga xamante ne mooy jongante gi. Ñoom waa Sheffield United ñoo dal di dóor Blackburn 3-0. Iliman Ndiaye mi ñoom jamono yi ñuy wax ak yéen moom moo nekk meilleur buteur ci Championship bu Angleterre. Xam nga fàtte bu ngeen fàttale ko bi ñuy soog a tàmbali marqué woon na, tey ji mu amalaat li nga xamante ne mooy doublé. Voilà, loolu nag li muy wane mooy jamono bi moo nekk meilleur buteur ca Championship boobule. Ki nga xamante ne nag mooy Ismaïla Sarr, l'international sénégalais, moom nag fi mu ne nii kii di xibaar dañoo biral ne Aston Villa dugg na ci mbiram de. Aston Villa mooy club bu Steven Gerrard. Steven Gerrard nee nañu moom day joxe na li nga xamante ne mooy green light, feu vert. Nee na daal fi mu ne nii Aston Villa aca góorgóor leen, dem leen ngeen signal ma ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr, indil ma ko. Voilà, moom nag fi mu ne nii ba sukkandiko ci kayit xibaar yi, ñii di Aston Villa pare nañoo teg njëkk gi nga xam ne Watford ñu ngi koy laaj. Xam nga yéen a ngi doon dégg temps yi ci ginnaaw ñu ne ñii di Crystal Palace defoon nañu benn offre, waaye nag ñi nga xamante ne ñoo di Watford dañu koo xeeboon. Fi mu ne nii nag ñii di Aston Villa ñoom pare nañoo teg loolu nga xam ne Watford ñu ngi koy laaj. Voilà, ki nga xamante mooy Steven Gerrard, xam ngeen ne moom coach la boo xam ne ñii di Aston Villa dañ koo gëm, dañ ko wóolu, ndax bi mu fa ñëwee ba léegi gis nañu liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def. Voilà, moom nag fi mu ne nii moo daal di tànn ne gars yi nañ ko indil kii di Ismaïla Sarr, te gars yi ñu ngi liggéey ci loolu. Ismaïla Sarr sax nekk koo xam ne tey ji joué wul ci match boo xam ne ñu Watford amoon nañu ko. Voilà, dañ ko mujjee génne sax ci li nga xamante mooy feuille de match bi. Ana lan moo ko waral? Ndax transfert bi la wala leneen la ak lu mën a xew daal, moom wuute na li nga xamante ne mooy matchu tey bi. Te ñii di Aston Villa fi mu ne nii ñu ngi ci kawam bu baax a baax di jéem a xool naka la ñuy def ba daal di koy indi, comme ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard moom moo ko daal di laaj. Ki nga xamante ni nag mooy Nampalys Mendy, clubam bii di Leicester City ñoom jamono yi ci jafe-jafe la ñu nekk rek, gannaaw boo xamante ni de mën nañu wax na ñetti match yu mu joué gum yëpp benn point képp lañ ci daal di am. Xam nga tey ji dañ leen dal di dóorati encore ñoom waa Leicester City. Aston Villa bu Ibrahima Diallo, Southampton bu Ibrahima Diallo ñoo leen dal di dóor. Ibrahima Diallo mooy frère Abdou Diallo bi. Voilà, ñoom ñoo dal di dóor ñii di Leicester City 2 bal ci 1. Ki nga xamante ni nag moom mooy Nampalys Mendy ba léegi day continuer di des ci banc bi rek. Moom ki nga xamante ni mooy Brendan Rodgers ba léegi ni joxagul ko li nga xamante ni mooy chance am bi saison bi tàmbalee ak léegi. Voilà, kii nag xam naa ne moom fu muy mujj mooy dañ koy dàq rek. Nampalys Mendy bu ñu xoolee daaw daanaka Leicester City seen match yi mujj ba moo leen ci génne bi mooy Wilfred Ndidi demee am blessure dem garage ay weer mu tëdd ko di faju, kii di Nampalys Mendy moo doon gérer affaire bi. Mais saison bi mu tàmbalee ba léegi waa ji xoolul ko sax dëgg-dëgg, seet naa ba seet, mais Brendan Rodgers bëggul ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy. Moom nag yëfu dof yi moom la doon def Liverpool bañ dàqu ko, mais su moytuwul loolu dañ koy dàqee fii ci Leicester City. Voilà, moom dafa am ay joueurs yoo xam ne ñoom la tànn di leen football loo, mais résultat yi baaxul ba noppi nanguwul changé. Nampalys Mendy mooy ñu ko chance benn yoon te Leicester City ñu ngi koy bëgg a rey. Ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Boubakary Soumaré fi mu ne nii moom takk nay bagaasam, nee na moom sax xajatul fa, day dem. Moom jamono ci force la nekk de day dem. Looloo tax sax bu ngeen di bàyyi xel gisatu leen ko ci match yi nga xam ne Leicester City ñu ngi koy football temps yi yëpp. Mais Nampalys Mendy mi nga xam ne toujours dañu koy convoqué di ko teg ci banc bi te résultat yi baaxul, loolu moom mbir la moo xam ne kenn mënu ko comprendre. En tout cas tey moom amati nañ beneen défaite mu nekk lu yéeme. Kii di la Nampalys Mendy nag bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, amoon na jamono bëggoon na génn club bi, mais nag gis ngeen daaw bi ñu jógee ci CAN bi ak li nga xamante ni moom la joué ak Leicester City, loolu bokkoon na ci li nga xam ne moo ko téye ci club boobu, ndax gëm na ne bu desee foofu it mën na def ren ji jaloore, mais balaa ngay def jaloore day fekk ñu jox la chance. Waaye ba fii ñuy waxee France daal di xëddan minute joxaguñu ko ci li nga xamante ne mooy new season English Premier